Waaw, gaay, mi ngi noonu ndeysaan. Baba Ndiaye ngay am noonu ndeysaan. Mi ngi noonu, waa équipe yaa ngi noonu, waa équipe Waalo ndeysaan. Waaye maa ngi dégg grand liiru père liiru sa laay wax, man wax grand père laay wax. Jëlal ma loolu, Baba Ndiaye ngi ne la ndeysaan. Baba Ndiaye ngi noonu, waaye xoolal ma géwél bi. Géwél bi la ñuy sotti saafara bi ci loxo mu koy xëpp mbër mi. Ah, lamb lépp teetal la. Oh, lamb ngi noonu ndeysaan. Jëlal ma loolu. Baba Ndiaye numéro 2 ngi noonu. Adversaire de Albarka Kayre. Nee naa la tey am na combat bu nar a neex tey ji ndeysaan. Nee naa la Jaw Fura Events. Yal na ko Yàlla defal sutura ndeysaan, defal ko ndam. Waaw. Jëlal ma loolu ndeysaan. Nee naa la Baye Mandiaye répétition bàkk bi lu rëy la def keroog ci open de presse am ba. Tey xam naa ni tey nar ngeen a gis tuut bu neex. Jëlal ma loolu. Jëlal ma loolu. Ndeysaan, ñu ngi koy tegal baaram bukki. Ndeysaan.
Ndeysaan, kenn du Jaw Fara. Ñaan na Yàlla ci réew mi ndeysaan, mi Jaw Fara ndeysaan. Events. Waaye Baye Mandiaye ba jàkkaarloo na mooy wane gis loolu. Ndeysaan,
Oh, jëlal ma loolu ndeysaan. Baba Ndiaye ngi noonu. Jëlal, waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Nee naa la Baba Ndiaye indaale na confiance. 200% laa la mën a wax ndeysaan. Ndeysaan, mara baa ngi ñëw am lu mu ko tekkil. Xam naa ne gaalaaji day bañ mu déranger ko. Ndeysaan. Nee naa la xale bi nga indi tamit ku mën a bàyyi xel la. Moom Dum Saloum moomu ndeysaan. Jëlal ma loolu. Waa lii lan la nii? Tasa Waalo. Waaw waaw, mi ngi noonu ndeysaan, jëlal ma lii. Baba Ndiaye ngi noonu. Waaw, jëlal ma loolu. Supporter yaa ngi yëngatu fële ndeysaan. Waaye am na combat bi dafee ci biir géew ba.
Waaye xale bi li muy fecc rëy na moom Baye Mandiaye. Waaw waaw, lamba neex ndeysaan. Waaye ndeysaan ko subaa ngi ñëw di wax ak moom naka sóoraale temps bi, waaye yaram bi tàng na. Mbëri bu yaram seen yaram tàngee dootuñu. Waaw, nee nañ ngeen bàyyi ko mu jël temps am ndeysaan. Xale baa ngi noonu moom Baye Mandiaye numéro 2, adversaire Albarka Kairé. Waa jëlal ma lii. Waaw, xoolal ma xale bi li muy fecc ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan lamb.
Non, Souleymane dégg bu doon kaas bu ko naanul seen na ko.
Maa la ko wax ndeysaan.
Booy bi bu tëbee gauche mu neex, bu tëbee droite mu neex.
Maa la ko wax Baye Mandiaye ndeysaan. Fekk na lu neex nag tey.
Non, tey wàññi poids bi rek a ma metti.
Waaw, wàññi na poids am ndeysaan.
Hop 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 hop.
Waaye seetaan lii, yaa ngi kontaan ndeysaan. Waaye yow li ma Baye Mandiaye li muy fecc. Nee naa la xale bi tey li muy fecc ngëwal la. Moom Baye Mandiaye numéro 2 ngi noonu. Ndeysaan mi naan suba tey tàccu leen. Waa jëlal ma lii. Waaw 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 waaw.